من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم تسليما. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, soppe yeeg wëllëre yeeg xarit yeeg am di jàmm yi, fu waaye mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñoo ngi lay delloo nuyoo ak ziar, di leen wax ni noo ngi fii tey ci Touba Allemagne TV, sunu émission bi nga xam ne bi émission bu bees la, nu fas yéene dalal ci jàngkatu xasaayitu Sëñ Touba yi, waaye ñu dippee ko njàng ak njàngiin. Yàlla dogal tey jii ñu am gan gu tedd, Sëriñ Abdul Ahad Fall. Dinañ dellu si bu ci kanam incha Allah ci moom, waaye balaa loolu nu dem ba Touba Almahrusa, ziyaare Cheikh Mamadul Muntaqa Mbakke, ñaanal ko suñ borom yàggal ko fii te wéral ko ba mu àggale naalu way jur yaak maam yaak mag ña. Noonu la ñuy ziyaare Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalif général de Baye Fall, moom it di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral cëram te yàggal ko fii, defal ko mébétu mag ña ak bàyyi mu àggale ko ba defi fi boppam. Di ziyaare suñu buntu ci Cheikhul Khadim, Sëriñ Abdoul Aziz Mbacké Abo Madiane, moom Cheikh Modou Lamine Bara Mbacké ak njabootu Cheikh Abo gépp, ñaan suñu borom guddal fanam ak wéral cëram barki Cheikhul Khadim. Waaye noo ngi ziyaare personnel Touba Allemagne TV yëpp, di ziyaare kilifa gi Sëriñ Maxtaar ca Allemagne, waaye kilifa gi fii Cheikh Mamadou Lamine Cissé ak Sëriñ Abo ak Sëriñ Bamba ak ñi ñu bokkal liggéey bi yëpp ak personnel yi, bàyyiwuñu kenn. Noo ngi siyaare bu baax fu waay mën a toll rek suñ mbokki internet yi àdduna wërgal këpp, di la nuyu, di la siyaare. Ñu am gan gu tedd, niñ ko waxee woon ci tàmbali bi, Sëriñ Abdou Lahad Fall, fekk baax Paal Xelli, bokk ci département bu Louga. Yàlla dogal muy yëngu ci xasaayit yi. Sëriñ Abdou Lahad, dañ lay bàyyi nga nuyoog mbokki auditeurs yi, mbokki téléspectateurs yi, ñu dellu si waat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu waaye mën a nekk, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñuy waajur nga xam ne ñoo ñu teete bañ agsi fii, rawat na suñu baay bi nga xam ne ma nga ca yowmal xiyaam, nga xam ne ma nga ca àllaaxira, moom la ñu àggale liggéeyam, muy Sëriñ Gora Fall. Moom la ñu àggale liggéeyam, di ñaan Yàlla nañu Yàlla kàttanal bañ àggale liggéeyam. Di nuyu kilifa diine yi, di ci jiital Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yokk ay fanam, welal cëram, ba naal bi nga xam ne moom la naalal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul maamam, mu àggale ko. Waaye di nuyu tamit fu waaye mën a nekk, kilifa yépp, di leen siyaar bu baax a baax. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad ci nuyoo bu am solo boobu. Xam naa dañuy daal di sóobu ci liggéey bi. Ku ne xam na ni ñu ngi tuddee liggéey bi njàng ak njàngin. Jàng mooy neex baat rek taxaw jàng. Njàngin nag dafa am xeet wuñ koy def. Nu bëggoon la laaj njàngum xasaayit mi num la dikkee?
Waa njàngum xasida ni ma dikkee mooy man sama waajuru góor Sëriñ Gora Fall, Yàlla dafa def mu ñëw, Yàlla bëgg loo ko am njàng xasida, nga xam ne dundam gépp ci jàng xasida la ko doon def. Nga xam ne wax nañ ne bi mu demee sax ba nga xam ne am na feebar bu ko gàllankoor, médecin bi ko doon faj dane ko da ngay bàyyi jàng xasida, wala mën na la jural leneen. Mu ne kon na ma jural leneen, waaye duma ko bàyyi. Ba ndeysaan Yàlla def moom dafa teel a sax génn àdduna.
Macha Allah.
Waaye ñun ab naalam lañ fas yéene mottali, yéenam lañ fas yéene àggale. Loolu nag xam naa donn la ak bëgg giñ ko bëgg, di ñaan Yàlla nañ ci Yàlla jàppale ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Amin sëñ Abdou Lahad. Kon njàng mi su ma déggee da nga koo donn ci sa wayjur wu góor, moo ko daan def ba Yàlla dogal tawat gaar ko ci mu ñibbi àjjana, nga am pas-pasub yéene fi ko sa wayjur tegoon, wala bu doon say matt wu mu jëloon muy xasida yi, nga am yéene àggaleel ko ko. Yaa ngi fàttaliku sa papa air yi mu daan jàng?
Waaw, sama papa nag moom bi muy génn àdduna booba su ma ci fàttaliku bëriwul, ndax booba xale bu ndaw laa.
Li ma ciy fàttaliku bëriwul.
Su ma la waxee kan la daan roy wala ci mag ñi wala dafa amoon ay daaju boppam?
Waa, laaj naa ñu ne ma Fàllu Gàmmu la daan roy.
Sëñ Fàllu Gàmmu ca Kaolack.
Moom la.
Mën nga ci dara?
Waa, air Fàllu Gàmmu moom.
Taxul nga sori ci lool. Kon sa wayjur góor gannaaw bi mu daan jàng xasaayit nga am yéene pas-pasu roy ko ca. Jamono ji may wax ak yow, yan daaj kon wala yan air ngay jàng gannaaw sa wayjur daf ko doon def, nga am yéene mottali liggéey boobu te xëy na air ya mel na ni teewul, yan air sa air bopp wala dafa am ñooy roy nu la jàng bi dikkale ci wet googu?
Waa, man Yàlla def na Sëriñ Xaadim Kebe la Yàlla def ma sopp ko lool, di ko roy ci aw njànginam, ndax gis na aw njànginam neex na ma lool. Donte Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bokk nañ ci ñim taw feexal, nga xam ne ñaari air kuñ jël rek, parce que xëy na buñ ca nab nabe Yàlla dinañ ci dimbali. Waaye eeru Sëriñ Xaadim Kebe lañ ci tànn. Donte Yàlla def na ñu ngi jéem a ñu ne di génne suñu air ba Yàlla def ci di ci def tawfeex incha allah. Waaye ñu ngi ci yoonu eeru Sëriñ Xaadim Kebe.
Kon sëñ Xaadim Kebe bu Touba moom ngay roy wala sa njàng li ci ëpp moom la, wa teewut yaa ngi say daaju bopp.
Waaw.
Dañ lay bàyyi nga njëkk a indil ñu sa daaju bopp ba noppi ñu doog a jàll ci waxtaan bi. Bismillah.
Muhammadu ibnu Abdallahi xayrun naasi. Muhammadu ibnu Abdallahi xayrun naasi. Seydina Muhammad, Muhammadu ibnu Abdallah xayrun naasi. Sangu jaam ñaa ngi nii, ma wax fi nag ay jukkoom yoo xam ne tuut la ba si ay solom ya ca maw lil wax fa Yàlla.
Ma wax fi nag ay jikkoom xam ni tuut la ba tey
Mustafa Seydina Muhammad
ay solom ya ca maw ngir wax fa Yàlla.
ndeysaan Mustafa kersa ki tekki la la moo ta nooy ta dëgg te foog te jàmbar ta la mbooful la Yàlla.
Mustafa ma wax fi nag ay jikkoom xam ni tuut la ba tey
Seydina Muhammad Muhammadu Rasulallah Mustafa
ngir wax fa Yàlla.
Mustafa du xeeb du naw te du laaj nit lum amul abada ko kaasel lañ lu te kaw askan wa Yàlla.
Ma wax fi nag ay jikkoom xam ni tuut la ba tey
Seeni waajaanga Madina Muhammadu Rasulullah ndeysaan
ngir wax fa Yàlla.
Macha allah sëñ Abdou Lahad, kon daaj bi nga daaj ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, su ma juumul wala fal bi ma nga ca barsan jiyu, sa daaju bopp la?
Sama daaju bopp.
Kenn fent ko, yaa ko fent?
Déedéet, dégguma kenn fent ko, maa ko.
Num la daaj bi dikkee?
Waa, daaj bi nag ni ma dikkee mooy.
Yëkkati sa baat tuuti ma dégg, melal ni kuy jàng, waxal ci kaw.
Waa, daaj bi ni ma dikkee mooy man Yàlla dafa def ma bëgg Sëriñ Xaadim Kebe di ko roy. Waaye xam nga rek inspiration booy déglu yenn saa yi nga am loo ci jëlee.
Loo dikkal.
Waaw, noonu nag la ñuy def te ñun Yàlla li ma la wax rek dañoo bëgg am njàng. Ñu toll ñu ngi jàngantu. Njàngantu moomu nag ci la ñuy ay air di dikkale, donte sax du benn air du ñaari air ay air, waaye Yàlla def na comme que dañuy doog di door parce que mën naa ne ñaari air rek lañ ci jéem a génnee waaye.
Sëñ Abdou Lahad, man damay dox ba si yàgg téye benn bayit mu am lu mu dikk, ma jël sama téléphone enregistré. Daaj bi nu mu la dikkee laa bëgg nga wax ma ko.
Waaw, man damay man it noonu lay def. Fi mu toll nii boo xoolee sama téléphone bëri na ay daaj yu ma ci enregistré. Du benn daaj du ñaari daaj.
Ngay dox rek sëñ bi tàbbal rek nga xam ne lii baax na.
Wallaay lancé.
Nga enregistré ko.
Damay toog sama néeg di jàngantu di jàngantu, yenn saa yi ma kii daaj boo xam ne mosuma dégg kenn jàng ko. Ma daat koy enregistré.
Kon daaj bi fu mu tolloog yow, parce que dafa mel ni da nga ànd ak ay awkat ngay wax ñu lay tontu, da ngeen koy répété Wala yàgg ngeen koo répété, wala yéen a ngi koy jàng ci ay daayira wala ci ay cant?
De Yàlla def na sax répété bu yàggul, ndax bi ma dikkale ma bëgg koo génnee, ndax it bëgg naa li ci man ma ñi ñi xam ko. Ma ne dinaa ko génnee. Booba nag léegi laa woo ñi nga xam ñu tedd ñi, Sëriñ Dame Fall, Sëriñ Modou Seck, Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Mbay Jaw, Sëriñ Mor, ne leen dama bëgg daaj yi nga xam ne moom laa bëgg a génnee, ngeen jàppale ma ci ñu génnee ko. Bu ko defee nag ci lañ doon répété ci groupe boo xam ne dama ko tëjji tudde ko Hisbul Bachir bi Sayyidil Bachir, nga xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek ñu tax a jóg. Ci la ñuy commencé nag di répété ci biir groupe bi ba xëy jéem koo génnee.
Xam naa dinañ ñëwaat ci awkat yi. Bi nga nekk ci daara ji da ngeen daan jàng xasaayit, wala da ngaa bay jàng ba noppi doog a jàng xasaayit?
Waa, bi nekk ci daara ji daan nañ jàng xasaayit.
Fan nga jàngee alxuraan?
Alxuraan
Wala nu la alxuraan ji dikkale?
Ginnaaw afe gi ma nga xam ne fa laa commencé jàngum alxuraan. Bi ma fa jógee dama faa jàng ba am certificat. Daal di dem ngay jawaar. Di nuyu bu baax a baax bu ñu duggee afe, oustaz ñi ngi moo fa doon jàngal. Bu ñu demee ngay jawaar, oustaz Souley, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal ñu yàgg fi. Ndax suñu kilifa la ñu baax. Waaye tamit ginnaaw booba bi ma demee ba nga xam ne jàng naa ngay jawaar ba am BFEM, laa continuer Kébémer ci Al Azhar bu Kébémer. Ci laa continuer ba Yàlla def ma am bac.
Kon am nga bac ci njàng mi?
Am naa bac ci.
Jàng xasaayit rek ngay def yem ci, wala am na loo ko booleel?
Waa, jàng xasida am na lu ñu ko booleel muy njàngale.
Kon nag gannaaw bi nga jàngee ba am bac xaw ma BFEM, yaa ngi jàngale.
Waaw, maa ngi jàngale. Maa ngi jàngale ci école Al Azhar.
Bu Cheikh Mamadou Mourtada.
Bu Cheikh.
Ca fan?
Ca Sagata Get.
Ca Sagata Get. Bu jàng mi taxawee, njàngum xasaayit bu taxawee, njàngale mi taxaw, nooy def?
Waaw, man moom Yàlla def na njàngum xasida taxaw ci man, ndax xam naa ne bu ma ko sentiree damay dem ba nga xam ne fu kenn nekkul.
Te déggoo question bi de. Bu programme ñëwee ñu fay la, nga war a jàngi te njàngale mi ca classe ba taxaw, nooy def? Nga war a jàngale ca classe ba.
Waaw, xam nga njàng moom programme yi ñaari ngoon lay doon wala guddi. Te njàngale moom presque moom ci bëccëg gi lay ak ci suba gi lay doon.
Bis bu bayre bi tàkkee ba ubbi di nga xam ne programme yemul ci guddi rek wala am njàng. Waxtu wu ne ngay jàng sa waay ji.
Bu boobaat bu ñu Yàlla dimbalee. Ndax ñun jàngale dañ koo bëgg, bu ñu Yàlla dimbalee bu boobaa bu ñu mënee ubbi daara di fay ñu cay jàngale ñu def ko te continuer njàng
Mbaa fi nga toll li ñu lay fay tubaarkàlla la?
Waaw, fi ma toll nii maa ngi sant Yàlla bu baax daal, waaye daal bëgg naa mu gën a yokk.
Kon dañuy dellusiwaat gannaaw bi nga indee sa daaju bopp te wax nga jëmm ju ñuy wax Serigne Khadim Kebe ci Touba, nga am loonu fàttali gannaaw bëgg nga ko ba di ko roy ci Serigne Khadim Kebe.
Ñu ñëw ci rajas mi njàngum aw.
Indi rajas mu diggu dóomu la.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Barke Borom Tuuba. Man sannani xayra xadimil Mustafa fa innani axdimu bimastawa. Man sannani xayra xadimil Mustafa fa innani axdimu bimastawa. Axdimu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal minna. Man sanna annu yakunu abada yurdi billadhi ka xidmati bada. Faxaru dalal wal idlal yanxaadu minhu bil xalaal. Faru dalal wal idlal yanxaadu li minhu bil xalaal. Madatu xablu lada li barwali matan wana an mislihi kulla wali. Madatu manan lada ma yomba ma uyubiya wa kafa zamba. Madatu inda unasi galwa madan.
والبلوى مدت عند أناس قلوى مدى كفاني الأعداء والبلوى مني إلي خدمة قد لا سمت روضة إلى أيام سمات ردياني سبت الجيلاني علي رضوان الذي أعلاني ردياني سبت أبو الحسن علي رضوان خلد الحسن ردياني سبت التجاني علي رضوان مبيد الجاني من لم يكن عني يرضى فالكريم ردياني رضا ليس يريم. جزل إله مصطفى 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 خير الجزاء كما تقبل ودنا الجزاء جزا الإله المصطفى مصطفى خير الجزاء كما تقبل ودنا الجزاء صلاة من كرمه يا الخاني على الذي دون المرى الخاني صلاة من كرمه الخاني على الذي دون المرى الخاني. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Cheikh Abdou Lahad, macha allah, ci daaju Sëriñ Xaadim Kebe bi ni nga ko indee, macha allah. Sëñ Abdou Lahad, jàng métti na de.
Waaw, jàng metti na lool lool.
Lan moo ci métti?
Waaye jàng li ci metti mooy maanaam wax rek dafa metti. Yow nag ngay wax di yëkkati sa baat toujours di ko def ay waxtu, loolu dafa metti. Waaye ñun moom Sëñ Tuubaa moo ñu ko bëgg, lu ñu ci am rek jël.
Waaw, Amadou de moo waxoon karawatu xëtti yeddi fi xidmati mu ayadi wa kaana bi afyadi allahu mulil karami.
Wallaay.
Kon loola ku Yàlla dimbali ba Sëñ Tuubaa boole la ci ñiy nettali mbindam, war nga am xam ne am nga tawféex bu mag a mag a mag.
Alhamdulilah.
Ndax du liggéeyub ndey mooy tax nga doon jànkatu Sëñ Tuubaa, du barke baay mooy tax nga doon jànkatu Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa lay soob mu xool askan wa nga bokk, wa nga juddoo, saw meen, saw xeet, kenn du ci yëkkati xasaayit. Mu xool ba gis Abdou Lahad ne ko Sëñ Abdou Lahad Fall mi, yow faaw nga bokk ci ñi may yëkkatil sama xasida yi. Du ku ko bëgg a yëkkati yëkkati ko. Kon ana ban comportement, ban melo, ban taxawaay yow jàngkat bi moom nga war a am tey jii ngir ñi tollook yow jamono te maaseek yow jamono te sóobu ci xasaayit yi, boo leen doon jox misaal wala tegtal wala conseil, ana loo leen di wax?
Waaw, conseil bi ma leen jox mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dañoo wax ñun ndaw ñi ne yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalisa saqaawa. Nee na yéen ndaw ñi bu leen soxlawoo lu dul jàng ak yar, jàng ak teggin, na ngeen soxlawoo jàng mokkal te moytu palaasu texee di. Kon lii rek buñ ci tënk ko ñun suñ mbir day defaru. Ku nekk jàngkat ak ku nekkul jàngkat te nekk ndaw daal lii moo la war. Ndax nee na fa kullu man baadara waxta sixar ilal huda istaraax waxtal kibar. Koo xam ne sag ndaw góorgóorlu nga ba nekk ci njub, boo nekkee mag di nga noppalu. Te loolu yaakaar naa ku nekk bëgg. Kon ku ci bëgg a noppalu boo nekkee mag rek sag ndaw jéemal loo mën ci jub nga def ko.
Ana noo gisee tey ji jàngkat yi, yow ak man ak ñu ci bëri, fu mel ni dañuy jël daaju waykat yi wala eeri waykatu saayir si, li may xam nga ko bu dee jàngkat nga, di jël daaj yooyu wala eer yooyu wala gaam yooya di ko jàngee xasaayit yi, mbaa doo def noonu?
Waa, xam nga tamit.
Mbaa doo def noonu yow ba pare?
Déedéet, dafa.
Ana noo gisee ñi bàyyi daaju yi nga xam ne ay leer la ca jamonoy Sëñ Tuubaa lañ ko daan jàngal Sëñ Tuubaa? Nee na Sëñ Tuubaa moo njëkk a takk ndiggam di yëkkati xasidaam yi, nes tuut mu taxawal jox sëñ Masamba ndigal daaj ahbabtu rabbal alamin, Masamba nii laa ko bëggee. Dégg nga fi daaju waa kër maam Thierno, daaju sëñ Abdou Lahat, Mag ñi fi nekkoon ñoom sëñ Buuna daan jàng njàngum benn benn njàng moom nga xam ne ba tey ji soo ko jàngee ku yëg Sëñ Tuubaa deretam dana yëg Sëñ Tuubaa. Mu mel ni dañ ko, du ma wax gannaawal, du ma wax bàyyi, waaye li tax nu jël daaje waykat yi àdduna saayir si di ko bëgg a jàng mbindum Sëñ Tuubaa yi, loolu gis nga ko.
Waaw, loolu de dañ koy faral di gis. Waaye du yoon.
Ban message nga leen di jox ñoom ñiy def loola?
Waaw, message bi ma leen di jox mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul maanaam doxul ci doxul mbiram, daa doxul leen luy niroog fo.
Loo leen di laabiire?
Kon lépp loo gis ne lii xaw naa niroogum fo rek lu ca bokk, maanaam nañ fexe ba buñ ci dugal lu bokk ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ndax moom kat am fo moom addunaam sépp doxu ko ci lu dul neex Yàlla. Kon lépp lu ñu xam ne gis nañ ne lii buñ ko defee du neex suñ borom rek, ñu fexe ba duñ ko def. Waaye di ñaan nag suñ borom Yàlla nañu boole te ñi koy yëkkatil xasidaam yi mu gërëm leen. Waaw, Yàlla nañu ci boole.
Amiin. Njàng mu njëkk ma, donte xëy na fekkee woo ko ma ak yow, waaye xëy na kaset yeeg band yeeg ñi koy royaat ak njàngum tey ñi, soo ma leen doon màndaxeel, ana loo may indil?
Waaw, bokkuñu, ndax eeri mag ñi moom ñaare foo ko déggee rek am loo yëg. Waaw, donte eeri tey sax moom da nga koy dégg di am loo yëg, waaye bokkuñu, ndax ci mel ne benn air boo xam ne damay déglu ci saana ilaahi, nga xam ne ni ñu koy yëkkatee, boo ko yëkkatee yaa mukrima, yaa mukrima day fi jaaran kaana aw saara, yaa maayal adi min qablu aw saara. Kooku boo koy déglu da ngay am yëg-yëg xam ne lii kii li muy jàng lu foor la. Waaw, waaye nag wax dëgg Yàlla ñoom xëy na Yàlla loolu la leen jagleeloon, waaye génération bi ñëw ci àdduna rek dina am lu leen Yàlla jagleel. Kon ñun li ñuy ñaan li ñu Yàlla jagleel Yàlla na nekk lam gërëm Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul gërëm ko.
Différence su njàngum mag ña ak njàngum ndaw ñi, lan mooy seen différence, lu leen wuutale?
Waaw, man nag xawma gis wuute bi, ndax boo gisee ñi fi nekk Sëriñ Xaadim Gueye ay Sëriñ Xaadim Kebe, ñu ci bëri presque njàngu mag ña dañ koy jàng. Air buñ jël sax presque boo xoolee dana xaw a dem ca njàngu mag ña, boo ko toppee dina am air kuñ xaw a jël. Ñun ñi ndawit di ñëw, buñ ñëwee seeni tànk lañ topp. Boo xoolee suñu air, boo xoolee ci biir air yi mën nga caa gis seen tuuti air. Moo tax daanaka dañuy royante rek, dañuy royante rek. Mag ña bañ demee bañ génération bi ci topp dañ leen roy. Koo ci gis am na koo ci laaj am na kum ne la man kii laa jëloon. Ñu nit buñ ñëwee koo ci laaj danaan la man am na kii laa jël. Moo tax presque différence bi sorewul.
Mais sëñ Abdou Lahad, xam naa xëy na question bi déggoo ko bu baax. Mag ña boo doon déglu tey jii, bu ñu la tegaloon seen bande tey, day mel ni ay potu meew lañ takkoon di jàng.
Waaw.
Tey jii lii lañ la takkal rek, yaa ngi dégg sono bi ak écho bi, mi ngi def jeexital bu neex woo xam ne xam nga ni lii moom bu ko mag ña amoon moom dëkk bi tàkk.
Waaw.
Yaa ngi may dégg kon, xam nga fi ma jëm.
Waaw.
Mag ña ñaari haut-parleur lañ daan takk, batterie oto koose ci kii yi, teg bant takk ci micro bi, fas yéenee nag 8 heures ci ngoon ba fajar. Passif woowu, jom jooju, jaayante jooju, jàng ba buñ paree seen mbubb yi day ñaqtooy xeet, nga xam ne ñii yow am njàng la moom, lii du way.
Man nag damaa gëm ne loolu noonu ñu doon am tey ñun moo ñu may lii.
Ne mag ña doon am.
Waaw, loolu noonu ñu doon def.
Waaw.
Di ko jaayante tey ñun moo ñu may lii.
Waa léegi tey ku boole li ñu am tey jii boole la mag ña amoon, nooy def kon? Est-ce que jaadawul ñu boole passeefu mag ña ak Ak li ñu am tey?
Li ñu am tey? Ku ko def moo la war, ku ko defut moo la war.
Ku ko def raw kon.
Wallaahi.
Foofu laa doon bëgg nga dikk. Ku fexe ba jëli ji passeefu mag ña, téye ko boole ak njàngum tey mi.
Yàlla nañu ci Yàlla boole ci ñëpp.
Yaa ngi may dégg kon. Ayca, ñu dellusiwaat ci eeru sëriñ wala loo ñu indilaat?
Waaw, mën nañ laa indilaat ba tey eeru suñu Xaadim Kebe bi ci njàngu aw mi.
Bismillah.
Safa saqima.
Naafal alima.
Xawadal xadima.
Ila najaa.
Safa saqima.
Naafal alima.
Alima xawadal xadima.
Ila najaa.
Kabla
أربع سفلا
safat la fa dur walla
ونافجا
جال النوائب
مبدي خجائب
في مسائب
بدين لها
منذ الخيور
إلى القصور
باد النسور
قد بخا
خيس أبدا
ماني سفالا
أبدا ليس ليس أبدا
ليس هنا دخائر
خيس أبدا
ماني سفالا
أبدا ليس ليس أبدا
ليس هنا دخائر
خيس أبدا
ماني سفالا
أبدا ليس ليس أبدا
ليس هنا دخائر
هب لي برورا
فإني الخرورا
هب لي نصورا
معاتك
خل نوالا
يوم كمالا
يا من تعالى
منصورك
زيت هدايا
هو تدنايا
لي بالردايا
دون سكايا
خيني قتابا
قل الكتابة
واقبل متابا
يا سراي
يا خير ربي
خير المربي
طيبت قلبي
بعد ابتداء
صل وسلم
على المكلم
وكل عازم
بلا انتخاب.
Salli wa sallim ala al-mutami wa kulli yasin bil intihaay. Sëñ Abdou Lahat, daaj boobu sëñ Xaadim Kebe ko jàng. Ndax daaj ji sëriñ Xaadim Kebe di jàng yépp yaa ngi koy topp di ko man di ko jàng ni mu koy jàng yépp?
Waaw, du ma ne yëpp ndax xëy na am na yu ma déggul, waaye daal maa ngi li ma jot a dégg moom bu ci nekk dinaa fexe banam ko jàng ma jéem ko jàngee, donte mënuma ko waaye nañuy jéem rek.
Danga daan ànd ak sëñ Xaadim Kebe di ko roy ba xaw koo dégg wala dégg ko wala ba mën ayram?
Waaye Yàlla dafa def man su bi ma commencé dugg ci njàng maa ngi doon wër fu nekk rek. Man moom Yàlla li ma la wax ci commencement bi, Yàlla def na ñaare fuñ dugg rek Yàlla dinañ fa defal ndam. Ñaare kuñ toppandoo rek man mën nañ buñ waxee mën nañoo jël eeram normal. Loolu moom Yàlla defal nañu ci tawféex. Waaye biñ nekkee gone commencé jàngantu suñu Xaadim Kebe dëkk bi ma nekk afele ñu ko daan jël, ñu koy jël. Léegi nag ci noonu la ñëwee nag Yàlla def ma gis ko am njàngam neex ma lool, ci laa ko commencé nag jël di roy.
Yaa ngi dégganteeg sëñ Xaadim Kebe di saafonteeg moom di xam di ko topp ci ay programme donte aw woo ko?
Waa dama koy woo, bu ma ko mujjee woo léegi rek yaakaar naa mutul fukki fan, ndax moom mook sama papa ñoom ay wëlal li ñu woon.
Waaw, damaa jàpp ni nit ki su fekkee da nga waroon a am tawfiix topp ci ginnaawam di ko tarbiyu ci njàngim ba mu mokk ba mu ber la, loolu Yàlla dogalu ko ngir xëy na dëkkiwaay yi soriwaay yeeg yooyu war nga di ko nemmeeku di ko topp. Waxuma topp fu mu tem nga dem fa, waaye di ko topp di ko xamal ko sa jëmm kat jëmmam la sopp ci roy gi ci njàngin bi Mu di la bàyyi xel ba xàmmee ne loolu mi ngi am sa diggante ak Sëñ Xaadim Kebe.
Wallaay fu ma ko jotee loolu laa koy wax, fu ma ko jotee rek dama naan ko ñun de ñu ngi si sa ginnaaw di nam na bi nag ñu ñaanal bu baax, te fu ñu ko fekkeet tàllal ko suñu loxo na ko ñaanal ñu.
Sëñ Abdou Lahad, denc nga soxna?
Déedéet, man xale laa.
Saa yow tamit kilifa gu toll ni yow ak ni nga mën a jàng, lu xew?
Xale laa.
Yéexee kuy wax mbindum Sëñ Tuubaa nag doona toog gor ak kenn. Waxal leneen, jàllal. Waaw, waxal leneen dag lan moo xew?
Ah, du dara. Ñun nag xam nga wax dëgg Yàlla, bu dee rek dinañ la wax dëgg, xam nga kuy takk soxna il faut nga am foo ko dugal. Yooyu yëpp da cee war a am. Te amaguñ ko, moo tax nag il faut dinañ ko jéem ba pare doog wut soxna.
Yàlla na la Sëñ Tuubaa borom xasaayit yi jox foo ko dugal.
Amin, amin yaa rabbal.
Jox la loo ko yoree.
Amin, amin yaa rabbal.
Mu doon ca wa tawba ya sëñ bi di wax ca sindiidi ak wa zawja ya muy wax ca Fawzayni.
Amin yaa rabbal alamin.
Jikko yooyu yëpp Yàlla na dal ci ki ngay sàkku di ko bëgg. Sëñ bi defal la ko, defal na ko, defal ko amagul.
Amin, amin.
Barke Cheikhul Khadim.
Amin yaa rabbal.
Mais yow ak sa diggante ak sa awkat yi, da ngeen di répété wala nu mu demee noonu?
Waaye Yàlla def na répété ci groupe rek lañ koy defee, ndax bokkuñu fuñ dëkk.
Groupe est waxal mu expliqué ma lu leer ba xam li nga bëgg a wax.
Maanaam groupe WhatsApp.
Nu ngeen di répété ci WhatsApp? Parce que loolu aussi maa ngi koy doog a dégg.
Waaw, groupe WhatsApp, man nee naa la man fu ma toll maa ngi jàngantu. Ngoon gu jot damay def dem ci école may jàngale, nga xam ne nit ñi duñ ma du ma mën a tànqal nit ñi daal. Ma nekk fa jël WhatsApp bi di jàng ci biir, ñoom it ñuy déglu, ku ci déglu nga indiwaat air bi ma kii niñ koy awoo, ma wax la niñ koy awoo, gunge bi nii la waral demee.
Ñoom da ngeen a bokk groupe WhatsApp. Léeg-léeg da ngay dem ca groupe ba dugal daaj.
Waaw.
Ñoom ñëpp ñu déglu ko. Déglu njàngin wi, bu ñoppee ñu tontu daaj bi.
Waaw.
Loolu nga ma bëgg a expliquer.
Ah, bu ñu paree ma nañ leen ci waxtaan bu baax a baax, ku ci gis ne lii war naa fii dugg fii war naa ñu waxtaan ci ba déggoo ci kawi kàddu.
Xanaa bokk leen fu ngeen dëkkee?
Bokkuñu fu ñu dëkkee nag.
Yaa ngi ami programme?
Man Yàlla def na moom programme am naa ci ay benn benn rek, waaye bariwul.
Am naa ci ay benn benn waaye bariwut. Benn benn yooyu ñu ngi lay fay xaalis déplacement nga waxaale, wala da ngay jàng di maye, wala da ngay jàng di leble, wala da ngay jàng di saraxe? Noo yow sam jàng nu mu demee?
Waaw, man nag Yàlla def na moom fayooguma, man ku ma woo damay dem te duma la.
Déedéet, da kaay kaay, ab jàngkat laa. Boo jógee woon war a jóge Louga jëm si Ndakaaru, ma soxla la, da ngay sa dama lay wër nga ngàbb sa saak ànd ak ay ñëw.
Wallaay lancim su Oustaz Dame Fall mais nga xam ne moom ci ndeysaan ci awkat la bokk, man na maa seede dëkkam Laylatul Xadar Paaleen ma koy jàngi, waaye ma fa demee dara tu leen ko laaj. Ba pare luñ ma jox rek ma jàpp ci, bu ma jox woon dara sax, ndax man Yàlla damaa may tawfeex googu. Wax dëgg Yàlla, man moom kii jàng, man daal dama koy jàng ngir bëgg ko ak bëgg ci ngërëmal Yàlla ak ngërëmal Seydina Muhammad Ngërëmal Seydina Muhammad ak ngërëmal Sëriñ Tuubaa, ndax ñooñu boo amee seen ngërëm rek maanaam ñàkkatoo dara.
alayhi salaatu wassalaam. Macha Allah.
Di woo nag taalibe Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yëpp ñu jàppale ba naal bi ñu naal ñu mën koo àggale, ndax bëgg nañ ko bëggal goo xam ne suñ sañoon moom.
Nga fi ci gaa yi àgg.
Ndax am naa benn wolof may woon na su ma sañoon Seydina wax dama lay way ba faaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dama lay way ba faaw, su ma sañoon sama dund gépp ci fu ma nekk maa ngi tagg yonente bi. Man moom su ma sañoon loolu moom mooy nekk sama.
Moo sa engagement, mooy sa objectif. Li ma bëgg a wax te xam naa déggante bi dafa des, Ndakaaru ba Louga kenn du ko dox. Boo ñëwee di nga tal leneen lu dul jàngi tëdd ak ñu bës la nga la ñuy tal. Kon su boobaa li ma bëgg a wax mooy lu mënta ñàkk, xanaa di nga wax waa ji Ndakaaru ak Louga de du ma ko dox, faaw nga jox ma paas. Donte laajoo dara, wala yaay làmb sa poos paasal gaa yi.
Wallaay du ma wax kenn dara. Maanaam kay bu ma ñëwee moom xëy na mën naa am xel xam ne kat yoon wi indaale wuñ ma, dama làmb sama poos mu jox ma, waaye su ma joxati du ma ko laaj, ndax tollooguñ fa nag.
Dama lay nettali sëñ moo Cheikh Mamadou Mourtada wax ji mu waxoon Abdoulahi Seck jàngkatu xasaayit, nga dëgërloo wax jooju te teg toloo ca. Cheikh Mamadou Mourtada góor Yàlla dafa ne Abdoulaye Seck daa ñëw di ko ñaan ci njàng bi. Sëñ Mourtada mu ne ko mbaa ñu ngi leen ci warlanteel dara. Abdoulaye xaw a xam naa def nii nga def, mu ne ko mat na ko kat, ndax njàng mi dafa métti, ñuy fexe ba deen ko defal ñi ko bëgg. Nit ki nag bu bëggee li ngay def moom dana jaayante, ku bëgg dara def dara. War nga cee déjà amagoo soxna, te yaa ngi wax li tax amagoo ko, da nga amagul foo ko dugal, te njàng bi bis bu ubbi ko di nga am foo ko dugal. War nga am oto, war nga am sa këru bopp, war nga di doxantoo 500 000 ba 1 million sa poos.
War nga léeg-léeg gars yi nga invité leen, rey xar, defar leen, bëggee leen ngir Sëñ Tuubaa ak xasaayid yi. Loola nag poosu neen du ko def. Waxuma nga fayeeku, xëy na àggagoo ci stade boobu, mais gars yi buñ la awoo ba seen yére ñaq, lu mu gàtt gàtt ay kilifa lañ, bu ñu dellu war nga leen jox njëgu saabu mbaa njëgu omo. Loola bu nekkul ci yow, bu ñu la ko joxul, foo koy jële? Te bu dee addi yi ñuy joxe, ndax toll nga fu mu matee gars yi tëj seen kër 2 fan, tëj seen atelier, bàyyi soxnaa ki doom, am na lu leen war de. Damay waxtaan ak yow en tant que magu jàngkat, lu mu gàtt gàtt maa la ëpp expérience ci njàng mi, waaye conseil la boo xam ne maa la ko laabire. Xëy na du ñàkk sa manager, bu fekkee am nga ko, moom bu ngeen noppee dina dugg ca yooya. Yàlla na Yàlla def nga doon magum murit, fi jàngkatu xasaayit Sëñ Tuubaa yi àgg nga àgg fa ba am ci lu kawe sa njort. Noonu la ñuy siyaaree bu baax a baax waa Touba Allemagne TV, sunu baay Sidi noo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax, ak Baye Cheikh waaye Maxtaar ca Allemagne noo ngi koy siyaare bu baax. Noo ngi siyaare bu baax soppay Touba Allemagne TV yëpp, bàyyiwuñu kenn. Soxna Ruba noo ngi koy siyaare, soxna Jama noo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, soxna Ndey Fall, waaye Cheikh Abou Madiana sama sëriñ boobu noo ngi koy siyaare. Ahmadou Bamba maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, waaye kenn du borom loxo magie bi Cheikh Mamadou Lamine Cissé noo ngi koy siyaare bu baax, bi ñaan ak bëggam Yàlla na ci sëriñ bi def lu kawe njortam, barke Cheikhul Khadim. Xam naa bu fekkee ligne bi jàppandi na, ku bëgg a woote rek incha allah, bëgg a jokkoo ak sunu gan gi, soo wootee incha allah ñu jokkale la ak moom, nga waxtaan ak moom, boo amee loo ko bëgg a laaj nga laaj ko. Xam naa balaa boobu incha allah di dellusiwaat ci, ndax waxoon nga ma ne sànq am na loo way yonent ba am baat yoo ci wax, jàpp nga way wax. Ayca bismillah, ba nga delluwaatul ci way wax.
Moom Seydina Muhammad
alayhi salaatu wassalaam.
Moo gën ci ñi, moo gën ca ñee, moo gën ca ñëwoon, moo gën ci ñi bëgg a ñëw. Sang baay Rasulallah, Muhammadun misaaluhu lam yaat fi ma mada wa badan la yaat ramal wara la fadlil mudrina law wal fadlu inda rasulillahi xaraaru laka alfadlu ya muxtaaru ya sayyid alwara alayka salaamullah ya man maasula. Yow Seydina Muhammad, man yaa ma gënal baayo, yaa ma gënal yaay, yaa ma gënal ay doom, yaa Rasulallah. Lottu naa si tagg la, waaye sama bëgg la, man Abdul Ahad li may gënal di la way ba faw ngay bég. Boo bégee Yàlla bég, ay malaakaam sax dañuy bég. Sëriñ Tuuba sunu waaji bég, yaa Rasulallah. Mustafa ki lay tagg bëgg la dafay bég, ki ko bind bëgg la dafay bég, ki koy diglu bëgg la dafay bég, yaa Rasulallah. Soppey jamono ji bu lay tagg dañuy bég, Rasulallah. Ku weddi li xoolal Sëriñ Muntaxa borom mbég mi, bu ñuy jàng xasida foo tollu seen kanam ngay belli ndax bég, lii yaa tollu noonu Rasulallah.
Alayhi salaatu wassalaam. Abdoulaye ma ca gëléem ga, li nga wax ci yonent bi macha allah. Am na ku wax ni bu la Yàlla mayee baat bu neex, bu la Yàlla mayee baat bu neex ba nga mën a way wala ba ngay jóg di way, koo mën a way ku dul yonent bi, way wa niil na, dee na, perte na.
Nag macha Allah, ndax mënoon ngaa doon tey wala seytaane wala iblis mënoon na laa wëlbati ba ngay woy nitu àdduna yii, waaye nga ne fa ñukkulool ne fa saa bàyyi tegoon sama tànk laa am yéene mottali yéeneem ci mbindum Sëñ Tuubaa mi. Waaw góor, Yàlla may la baat bu neex, nga waroon a doon lu kenn xamut, nga bàyyi fa lépp gannaaw bi nga jàngee ba xam li nga war a xam, dëgmal xasida yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne moo ne woon mes écritures ce sont mes miracles, karamatu xatti yeddi. Waaw góor, donc lay encouragé, parce que ñu mel ni yéen rek yéen a mat a encouragé, yéen a mat a jàppale, yéen a mat a soññi, ndax da ngeen di ay ndaw, àdduna dëgmal leen, ngeen waroon a mën a def jëfi gone, ngeen bàyyi fa lépp dëgmal Ahmadu, dëgmal Sëñ Tuubaa. Lu waay mën a wax wala def ko dul jàppale leen, encouragé leen rek, waruñu leen a découragé, ndax Sëñ Tuubaa mooy c'est le sauveur de l'humanité, mooy kiy xettali jaam ñi. Te xasida yi benn bayit rekk boo ci mënu mbaa benn xasida defar na la, defar saw ñoñ, defar saw askan, defar saw meen, defar saw xeet. Xasida yi boo ko mënee sellal ko te muy dëgg ci yow, dangaa bokk ci ñi nga xam ne ëllëg Sëñ Tuubaa day toog fee du rammu, waaye ñooñ xasaayit buñ jógee rek daanaka rammu jeex. Nga war a bokk ca ñooña. Waaw góor, maa ngi lay encouragé di la wax ni mébét yi nga am ci mottali sa yéene way jër yooyu, yal na la ko sëriñ bi defal te defal na ko ci barki Cheikhul Khadim. Ana yan kàddu ngay tàggoo, Cheikh Abdou Lahad?
Waaw, kàddu yi may tàggoo mooy maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoo may jàppale di ma teete ci yoon wi. Ma bëgg ko loolu, ñu gis ne bëgg naa ko, ñu may dimbali bu baax a baax. Donte xeebu naa lool, waaye maa ngi ñaan ñëpp ndimbal ci yoon wi, ndax képp ku may dimbali rek dimbali ma ci lii, ndax moom laa bëgg. Man su ma soyoon nee naa damay tëgg yonent bi Heure bu nekk, bu ma xëyee, gont, guddi, lépp su ma sañoon maa ngi maddaa di wax ci yonent bi.
sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla moom ko bëggloo, man moom yonent bi moom rek laa bëgg. Waaw, léegi maa ngi sant bu baax a baax sama baay bi nga xam ne ginnaaw bi sama papa génnee àdduna, moom lañ ma teg ci ay loxoom, muy baay daam lay bu aafe. Maa ngi koy siyaar bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla, jooyuñ bàyyi ndax moom, ndax teete nañu bi suñ waajur génne àdduna ba ni ñu toll. Di ñaanal tamit bu baax a baax waa afele yépp, di leen siyaar, nga xam ne fa lañ bawoo, jànge fa, ñu teete ñu nekk ñu baax. Ñu maa ngi leen di ziar ñoom ñépp, di toog nuyoo bi ci loxo borom dëkk bi, Baye Magay lay, mu ziar ñoom, mu ziar ma leen ñoom ñépp. Waaye tamit di ziar bu baax sagata gañ bawoo, di ziar bu baax Papa Nas Ndiaye, nga xam ne ñu ku ñuy jàppale la bu baax, ak Papa Jili, Sëriñ Mam Mor, Sëriñ Baye Diop, ñoom Sëriñ Baara, nga xam ne jàppale nañu bu baax a baax. Ñu ngi leen di ziar ñoom ñépp, ak Oustaz Moroon directeur, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Tuddal sa gaañi rek kon.
Di leen gërëm, kontaan ci ñoom loolu. Oustaz Souley, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko gërëm bu baax a baax, ak Sëriñ Biram, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi ziar ñëpp, di wax ne lii lu ci jub rek Yàlla la suñ boroom, lu ci dëng rek suñu xeebu la. Ñu ngi tuubal ñëpp, di baalu ñëpp ak jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Abdou Lahad Fall, noo ngi am mbégte ak kontante bu baax ci ñëw gi nga ñëw ci émission bi nga xam ne jàngale ak njàngin lañ ko tuddee. Xam naa ne xaw nañ laa sonal ci laaj yi, ndax fu ne dugg nañ fa, waaye macha Allah, lu ñu la laaj rek tontu nga ko kem te laay kàttan niñ la ko laajee. Noo ngi lay nuyu, di la ñaanal, di ñaan suñu borom guddal sa fante, wéral sa cër, bàyyi la ak sam xel. Waaye di nuyu sa gaay yi nga xam ne ñoom nga àndal, ñuy ay jàmbaar lool, ndax dégg nañ aw bi, yéene nañ la ko, ndax aw moom yéene la. Ki la dàq jàng moo la dàq aw. Fi mu ne nee naa awkat yi ñoo dàq jàng jàngkat yi, te gis naa niñ la awoo, macha Allah, yéene nañ la ko. Noo ngi ñaan suñu borom seen diggante ànd bi, Yàlla na ko suñu borom suuxat, yàggal ko, ngeen dem bay tuddantey doom, mayente oto, mayente kër. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko def. Noo ngi siyaare personnel bi, bàyyiwuñu kenn, ñëpp rek, bu nu limee du ñu juum, dandul matal, waaye kontaan nañ ci liggéey bu rafet bi.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëñ Tuubaa.
على من بفات.